Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dinañu wax ci mbirum Moussa Niakhaté bi nga xam ne kat kayiti xibaar yi dañoo biral ne France bëggoon nañu jaar ak moom fi nga xam ne fa la ñu jaar ak Boubacar Kamara ba dal di ko yàqal Sénégal. Li ñu bëggoon mooy dal di wëlbati xel mi mu dem wuy ji ci sélection française, ndax loolu la ñuy def ak ki nga xamante ne bu mooy Boubacar Kamara, te nu ni mel la ñu bëggoon a def ak kii di Moussa Niakhaté. Malheureusement pour ñoom, kii di Moussa Niakhaté dafa leen dal di gàntal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Deschamps présélectionné woon na ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté ngir mu war a mën a teew ci match yooyu nga xamante ni tekkiwul dara, muy Ligue des Nations boobu nga xamante ni jubluwuñ ci lenn lu dul yàqal ñu ñunu africains yi. Bëggatuñoo jouer ak africains yi ay match amical, nañ dañ bëgg di jouer ñoom neen seen biir, ñoom waa ñoom européens yi. Muy benn ñaareel bi, dinañ ci profité suñu joueurs yi nga xamante ni ñoo ngi doon am ci ñoom yaakaar, te gis nañ ne lii compétition la boo xam ne tekkiwul dara, ñu profité ci jël boy yi nga xamante ni ñëpp xëy na ñu ngi doon rêver pour jouer ci fii ci Afrique, ñu profité tàbbal leen ci loolu le ba jouer loo leen. Su ko defee nga xamante ni dootuñu mën a amati li nga xamante ni mooy possibilité ngir teewal li nga xamante ne mooy seen dëkk. Lii ak li ni mel moo tax dong ñu ne fi di jouer li nga xamante mooy ay Ligue des Nations yu kenn xamul. Ci loolu la nag ci la ñuy trap ba jàpp ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara, doon mbaal ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté. Waaye gis nga ne Niakhaté dafa nekk koo xam ne daf leen gàntal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Moom xamal na Deschamps carrément ci bi ma ko présélectionné na ko moom dafa def li nga xamante ne mooy choix am, te choix ba du lenn lu dul pour si jouer si pour Sénégal. Looloo tax ba gisuñu ko ci liste ba di, waaye konoon tey jii gis waxatuñu ki nga xamante ne mooy mbirum Moussa Niakhaté, ndax konoon fi mu ne nii mën nañu wax ne ab international français lay doon. Kon Sénégalais yëpp fier nañ ci moom, bég nañu ci moom ci loolu nga xamante ne def na ko, te bu ñu sañoon ñeneen ñi mel ni moom am gis-gis bii mu am. Voilà, France ñëpp mënuñu fa jouer, donte ne Sénégal gi it gis nañ ne ñëpp mënuñu fi jouer, waaye comme xam nga ne wax dëgg am nga possibilité pour jouer ci li nga xamante ne mooy sélection sénégalaise, te sénégalais yi bëgg nañ la, voilà, amal gëm-gëm, gëm sa bopp. Voilà, kon Moussa Niakhaté bég nañ ci moom ci loolu nga xamante ne def mooy def na ko, te ñu jàpp ne xëy na du yàgg dara dina teew ci sélection bii nga xamante ne mooy bu Sénégal bi. Voilà, pourquoi pas sax ci match yi nga xam ne Sénégal nga koy waaje ci septembre bii di ñëw, su ko defee mu mën a bokk ci groupe bi ba mën a, dégg nga maam, adapté bu baax a baax balaa ñuy dem ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy Coupe du monde boobu nga xamante ni war na am ci novembre bii di ñëw. Voilà, gannaaw loolu dinañu wax ci mbirum transfert ak kii di Cheikhou Kouyaté bi nga xam ne moom kii di xibaar dañoo biral ne kat jamono bi am na ay club yu koy topp ca Turquie ak ca Angleterre. Moom nag ñu fàttali leen ne contrat am ak Crystal Palace jeex na. Ñu ngi ko doon sàkku ci moom ngir mu dal di prolonger li nga xamante ne mooy contrat am bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, waaye Kouyaté la dafa leen dal di gàntal, dafa gàntal ñii di Crystal Palace ci li nga xamante ne mooy mbirum prolongation boobu. Kon fii mu ne nii mën na signé ji ak club bu ko neex, moo xam ci Angleterre la wala ci Turquie, te amaan na sax mu dem ci Turquie, ndax bu ngeen fàttale ko 2 at a ngi nii ñi nga xamante ne ñoo di ay club yi nekk foofu ci Turquie ñoo ngi koy topp te mënuñu woon jot ci moom. Moom kii di Cheikh Kouyaté, bi ci mujj rek di janvier bii weesu nga xamante ni club bu mel ni Trabzonspor ñu ngi ko doon topp bëgg koo jënd, waaye mujjul woon jàppande ci ñoom. Léegi nag nekkatul ci contrat Trabzonspor googu, ñu ngi wéy di ko topp buñ sukkandeko ci kayiti xibaar yi. Trabzonspor nekk club boo xam ne dafa intéressé wu lool ci Cheikhou Kouyaté bi nga xam ne dafa polyvalent, te ñoom loolu la ñu bëgg, profil boobu la ñu bëgg, joueur boo xamante ni dafa am polyvalence, di mën a jouer comme milieu terrain wala boog di jouer, mën a jouer comme axe central, te loolu lépp mu ngi ci Cheikhou Kouyaté, donte ne jamono bi magee na, am na 32 at, waaye dese na mën na dooraat yeneen 3 at yu dëgër ci li nga xamante ne mooy championnat boobu di Turquie, def fa it ay jaloor yu am solo. Ki nga xamante ni mooy Diao Baldé Keita moom itam mën na dellusiwaat fi nga xamante ne mooy Sampdoria, comme ni ko kayiti xibaar yi biralee. Sampdoria nag fa la nekkoon daaw, moo Monaco ñoo ko fa appelé woon, mu door fa benn saison delluwaat. Jamono ñuy waxee ak yéen nag, moom kii di, dégg nga maam, Diao Baldé, club boobu muy football te muy Cagliari dañoo dal di wàcc. Maanaam bu fekkente ne day wëy di des foofu moom, nañu jàpp ne déwén Série B lay footballé te muy deuxième division bu Italie. Te kayiti xibaar bu biral na ne ñii di Sampdoria googu nga xam ne nekkoon na fa daaw bëggaat nañu ko, te loolu nag buntu la ci moom boo xam ne ubbeeku na ngir mu war a mën a continuer di jouer ci li nga xamante ne mooy Série A bi, ndax club boobu gisoon nañu li nga xam ne kat mooy saison bi fa Diao Baldé defoon daaw. Voilà, ñu gis ne saison bu baax la woon ak club boobu. Moom kii di Keita Baldé, moom kii di Monaco moo ko fa able woon, ndax kat gis nañu ne at boobu dugaloon na fa lu toll ci 7 bal ak ñaari passe décisif. Boo saison boobu moo gën bi nga xamante ne def na ko niki ren, ndax kat saison ren bile 20 match ak 6 yi mu football, ñetti bal képp la dugal ak ñaari passe décisif. Kon xëy na Sampdoria ñoo gën a gis seen bopp ci Diao Baldé, looloo tax ñu bëgg ko si ñëwaat bu ñu sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi. Ca Italie googu ba tey, ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré mën na génn AC Milan. AC Milan kat jamono bi gannaaw boo xamante ne dañoo am ñoo xamante ne ñoo ko jënd te pare ngir yokkaat xaalis, gën a defaraat équipe bi.
Ki nga xamante ne mooy Ballo Touré bokk na ci joueurs yi nga xamante ne jàpp nañ ne dinañu leen jaay ngir indi ñeneen ñoo xamante ni ñoom lañ jàpp ne ñoo leen gën a xarañ. Lii nag mën nañu wax ne xibaar bu neex la wala bu naqari, ndax kat ki nga xamante ni mooy Ballo Touré, bu fekkente ne wéy na di des ci club boobu di AC Milan te joué wul, loolu mën nañu wax ne xibaar bu naqari la pour ñun waa Sénégal, ndax dañuy waaj a dem ci Coupe du monde boobu te buñ sañoon joueur yëpp pare. Te bu fekkente ne nag ki nga xamante ne mooy Ballo Touré continué na ci condition yi muy nekk di toog ci banc bi di seetaan kii di, dégg nga, Théo Hernandez mi football ba ñu àgg ci mondial ba, su boobaa gis nga dinañ gis ne du ñu amal benn njëriñ ñun waa Sénégal. Voilà, te amaan na bu dee génn na foofu dem ci beneen club boo xam ne dina fa footballé, mën na amaat li nga xamante ni, dégg nga, moom lañ doon xaar ci moom ba mu war a mën a ñëw imposé ci équipe nationale bi. Ndax bi mu fi ñëwee léegi kat gisaguñu li nga xamante ne wane na ko, te loolu yëpp manque temps de jeu bokk na ci li nga xam ne da koy waral, ndax loolu baaxul, day rey joueur. Loolu nag moo tax ma ne ci bu dee côté boobu xëy na génn gi mën na doon xibaar bu neex, mën na doon xibaar bu naqari, mooy mu nekk ci club bu mel ni AC Milan, ñu tabax ko ba mu commencé baax di gagner ay compétition, ndax gagné na li nga xamante ne mooy Serie A bi, qualifié Ligue des Champions. Bu fekkente ne war na faa génn dem ci beneen club boo xamante ne xëy na club bu ndaw tuuti la, wala boo club boo xamante ne àggul ci niveau bi AC Milan àgg, su boobaa it mën nañu jàpp ne loolu it mën nañu wax ne xibaar bu naqari la. Moo tax daal li nga xamante ni mooy mbir moomu leen, ñaari mbir yëpp a ngi ci, xibaar bu neex a ngi ci, bu naqaree ci. Bu fekkente ne kii di Ballo Touré génn na ci club ba mbaa mu des fa, ak lu mën a xew daal, Milan ñoom loolu la ñu bàyyi xel que joueurs yu bëree bëri dinañ leen fa génne, indi ñeneen ngir ñu gën a mën a pare li nga xamante ne mooy Ligue des Champions déwén bile, te it continuer di teg seen tànk ci li nga xamante ne mooy Serie A boobu. Bu ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi. Real Madrid dal dinañuy annoncé signature ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Antonio Rudiger. Voilà, Antonio Rudiger léegi joueur Real Madrid la fi mu ne nii, officiel na. Loolu nag mbir la moo xamante ni bu yàgg ba tey ñoo ngi ci wax, transfert la boo xamante ni kii di Rudiger dem na choix am depuis weer wala ñu weesu, waaye nag ba fii ñuy waxee joueur Chelsea la woon. Voilà, signé gul woon. Fi mu ne nii nag lépp leer na, officiel na, Real Madrid daal dinañu koy annoncé. Kon te Antonio Rudiger jàpp nañ ne léegi joueur Real Madrid la. Su ko defee, dégg nga, ñu mën a jublu ci leneen. Jamono yi Chelsea Football Club waxoon nañu leen fi ñu ngi wëy di wër ay défenseurs yoo xamante ne ñoo war a remplacer Christensen ak ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger. Comme niñ leen ko waxee woon, Jules Koundé bokk na ci joueurs yooyu nga xamante ne ñoo ngi leen di topp ci jamono yile. Ki nga xamante ne mooy Alexandre Lacazette, kayiti xibaar bi dafa biral ne kat moom jamono bi jege na lool ngir signé waat ak Olympique Lyonnais. Xam nga moom contrat ak Arsenal jeex na tàkk, 31 at nag am na ko. Lyon googu la jóge woon dem Arsenal, te it amaan na fa lay dellu si waat. Kayiti xibaar biral ne sax accord moom am na de ci diggante ñaari parti yi. Jàpp nañ ne ki nga xamante ni mooy Lacazette dina signé contrat wu 2 at yoo xam ne dina ko téye ci club boobu di Olympique Lyonnais, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Salaire ba nag, kayiti xibaar baa ngi biral ne moom mënul tolloo mukk ak bi mu doon fayeeko foofu la ci Arsenal, ndax jàpp nañu li mu doon fayeeko ci Arsenal genn wàll gi képp lañ ko mën a fay foofu la ca Olympique Lyonnais, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Bu dee mbirum Paul Pogba nag, moom ñëba jamono yi ñi di Juventus dal dinañu koy tegal li nga xamante ne mooy contrat bi. Kayiti xibaar biral ne leen Juventus wax nañu Pogba carrément na ko mën nañu ko fay daal 8 millions d'euros at bu jot. Voilà, 8 millions ci xaalisu euro moom la ñu ko paree fay. Te xam ngeen ne Pogba bokkoon na ci joueurs yi ëpp lu ñu doon fayee ko foofu la ca Manchester United, te it Manchester bëggoon na Pogba dal di prolongé, mu dal di leen fay ne yukk ñukk ni yàq bu naqari, dal di bëgg a dem foofu nga xamante mooy Juventus. Kon xëy na bu dee Pogba accepté na 8 millions d'euros yooyu le, kon leneen na ko tax a jóg, waaye yaakaar naa ne du xaalis, ndax bu dee xaalis, salaire bi ko Manchester pare woon a fay moo ëpp fuuf bi nga xamante ni jamono yi ñi di Juventus tegal nañ ko ci taabal ji. Signé gul nag, waaye daal kayit xibaar biral na ne 3 ati contrat la ñu ko tegal boo xam ne at bu ci nekk dina jot lu toll ci 8 millions ci xaalisu euro. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Ñu fàttali leen nag ngeen continuer di abonné tey partager li nga xamante ne mooy vidéo yi, ngeen ñuy topp ci chaîne YouTube bi. Loolooy waral ngeen mën di jot li nga xamante ne mooy information yi à temps réel. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.